Yow Lamin, jëlal sa pilim, jéema tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ. Yaa keneen ko wut
njariñam.
Wa rahmatullah. Ginnaaw bañ leen nuyoo yéen ñëpp, ziar leen, macha Allah, àndaat ak yéen fii si Fiqhu Vision, macha Allah, war a partager ak yéen taalif bi ngeen xamante ne def nañ ko, muy yóbbalu gàmmu gi ñuy dëgmal si neexa Yàlla suñu Borom, incha Allahu rabbi. Di leen wax ni seen xarit, seen soppe Lamine bu Seex bu Jóob moo àndaat ak yéen fii si Fiqhu Vision, war a partager ak yéen yóbbalu gàmmu gi. Kon bismillah, bismillahi lay door, sant laaxu buur, julli si yeneen maxtaar, gërëm samay waajur, dellu dagaan sama seex mii di bu Jóob sama góor. Kon yow laaxu buur, yërëm ma, baal ma te fayal ma samay bor. Dama amel bor man kii di bu Jóob sama góor, te bugguma kaa war, ndax man mii damay gor, ndax maa ko ne woon Jóob, man ñaan naa laaxu buur, at bu ne ma lay njukkal te naan la waaw góor, sa liggéey ci lislaam ñépp a ko seede, jigéen ak i góor. Seetal tey ku ne nga naan le monde est en guerre. Déedéet, est-ce que sax doo ay war? Wax ji mooy lu wóor, tax le monde entier tëj seeni frontière te naan lii di Covid 19 moo fi causé ay mort. Ma jàngee si bu Jóob sama góor, ndeke topp Yàlla rekk mooy lu wóor. Ndax déglul, laata sax état naan yéen toog leen seeni kër, fekk na bu Jóob sama góor woote retour à la source, kër bu sa Njaasaan, te moo di suñu kër. Ma jàngee si bu Jóob sama góor, ndeke topp Yàlla wallaay mooy lu wóor. Déglul te naan ko yow sama góor, man mi la tàgg woon bis yóbbu ko Dakar, def ko 5 at yu teg ñaar, leeral saal bu mag ba ba mu leer, ba tey ku ne di fa dem tagg yeneen ak a bàq sa góor. Bés boobu laa ñëwaat ren ñaan ci sa barke sampu te dootul jënn Njaasaan fekk maa ngi dund, yow sama góor, te naan naa gëm ni li ma la ñaan nangu nan ni man mii yaa ma mut góor. Naam, ginnaaw bésam boobu programme amatul ci réew meeg bitim réew. Lu ko waral mooy Covid 19 moo xëy andi gàllankoor. Kon kuy xaar te déglu bile bataaxal, kaa ñu ànd booloo te roy kii di bu Jóob sama góor, ne wallaay lii ku ci saxoo, lépp loo duggati laaxu buur dina ñëw jindi ci gàllankoor. Déglul, tey ñoo ngi dëgmal gàmmu Njaasaan. Bu Jóob sama góor ñaanoon nangu na ci kii di borom Njaasaan mii nga xamante ne moo ñu mat góor. Kon yow laaxu buur, maa ngi ñaan nga musal ma, musal képp ku déglu bi la woy ci barke yonent Rasuul, ba lépp lu ñu duggati yow nga jënd si lii de ab gàllankoor. Kon mbokk yi, lii daal la ñu andi woon ak yéen, partagé ko ak yéen fii si Fiqhu Vision, di ñaan Yàlla suñu Borom, masala, moom ak mbooleem ñu mu sekkal liggéey bi, yàlla na Yàlla barkeel seen lépp ba lépp luñ si séentu rek ñu am si lu kawe seen jot si barke Seydina Muhammad. Kon ñu nag yéen fii si Fiqhu Vision ak yeneen taalif yu bees, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.